Bismillah, ma dikkati nag ci seen revue de presse locale. Gat sa gat sa gan doon woote wuyu si waa Kër Massar démb, diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy les forces de l'ordre ak ñi nga xam ne ñoo doon manifestant yi. Manifestant yi ñoo bëggoon a dicter seen loi, waaye force de l'ordre yi ne leen du fa am. Xale yi dem fële ci Auchan ba bëggoon koo taal, bëgg koo dévaliser, waaye force de l'ordre yi ne leen déedéet, la woon woon ni na fii moom muus du fi naanee ñeex. Xale yi wël bëtiku dugg biir Kër Massar village, rombab station bu ñu tabax mu bees, ñu daal koy saccagé, daal di dem nag ñu xoli ba fële nga xam ne moom mooy terminus P11, doon xool bus ya fa gaare pour taal leen. Waa dëkk ba mab ba génn yor yet ak i kuur, wulli leen ba ñu nooy, ba fuñ déggatee turu Ousmane Sonko dootuñu ko fa xaar. Waaye waa SSP du ñu wax ne waaye loolu yépp démb fële ca Kër Massar, li nga xam ne mooy pneu ak lacrymogène moom foo ko natt nag wetti woon na foofu. Gatsa gatsa gi moom démb moom metti woon na fële ca Kër Massar, waaye xaw tuut le maire de Kër Massar Nord Adama Sarr du mujjee fekke loolu, ndax waa gendarmerie ñoo ko jàpp di ko tuumal ne mooy ravitailler ñi nga xam ne ñoom ñooy manifestants yi, di leen jox gasoil, yóbbu ko gendarmerie, fouillé téléphone am, fouillé otom, gisuñu dara. Finalement ñu bàyyi ko nag mu ñibbi ca guddi gi. Gi nga xamante ne mooy Nité TV national wala Nité TV international, ñoom ñoo ñu xamaloon ne fële ca hôpital bu Boune dañoo coupé woon li nga xam ne moom mooy courant ba, yóbbu compteur ba déjjati ko. Waaye nag ñoo ngi dellu si waat di ñu xamal ne comme coupure boobu noonu dellu si na, compteur ba ñëwaat na, fay nañ ko par le biais de Abdoulaye Sow. Kër Massar, événement ba le 29 la, bu ko kenn fàtte. Wally Seck pour la première fois dans l'histoire musicale du Sénégal mu war a ñëw na xuus ba Kër Massar am ak concert ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Diagne Events. Waaye nag may ma nopp ma wax la lu doy wax fële nga xam ne ca Madina Gana Sarr la xewee. Benn waay moo fa takkab ñaareel, tàggu jabar ji naka day dem fanaan. Jabar ji ko bis boo demee fanaani bul ñëwaat, jëlal say kaaka ak say dàll daal di dem. Waaye nag li gën a doy waar ca mbir ma, waaye daa tëdd di nelaw de xalaat nu muy xëyee dem ca ñaareel ba, jabar ji fekk ko fa yën ko kuur, waa jaa ngi si diggante dund ak dee.